أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأنجم الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، قبل الخوض في المحاولة نحييكم أطيب تحية، تحية مباركة من عند الله، مأخوذة في عمق القلب، بقولنا: السلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. Mbokk internet yi, seen mbokk Oustaz Babacar Diouf moo jàkkaarloog yéen ci FM TV bu Morona Daaru Alpha, fas yéene nekk ak yéen ci émission bi nga xamante mooy Haza Bayaanu Linnaas, mooy di jéem a leeralante ci biir bopp. Ñu am benn mawdu muy sujet bu ñu tànnoon keroog, tàmbali ko, fas yéene ko yeggali tey. Bu yeggul tamit, yéen mbokk yi ngeen suivre ko ci FM TV ba balaa moo jeex, incha Allah. Sujet bi lan la woon? Mooy fasadu naas fi zaman. Baat bi nit ñi di wax ni jamono bi dafa yàqu, ma ni wax boobu wax bu yàqu la. Jamono bu yàqu, nit ñi ñoo yàqu ci jamono. Ñi ko suivre keroog, bu ñu toppee suivraat ko tey ci FM TV, dinañu xam suivi bi, xam fan la ñuy mujjee. Dañuy wax ni diine lislaam, jullit, yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mission jeexee, ci bi ko Yàlla joxee risaala ba ne ko na ko jox jaam yi, mu yéeg ci montagne sa ci hajjatul wida, ci montagne Arafa, mu def discours ba muy waaraate, def ni: "Taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu baadi, kitaaballahi wa sunnati, kitaaballahi wa itrati." Mu ne: yéen mbokk jullit ñi, man yonent bi day sama mission jeex na, damay dellu ci Borom bi subhanahu wa taala, waaye nag bu may dem doo leen wéet ci sama ginnaaw. Dinaa leen wattal ñaar, waccal ñaar yoo xam ne fekk yéen a ngi ci téye doo leen wéet ci sama ginnaaw, fekk yéen a ngi ci téye doo leen sànku ci sama ginnaaw. Ñu ne yonent bi gaaw a ñëw, mu ne kitaaballah wa sunnati. Benn bi mu ne kitaaballah wa itrati. Alquran boobu Yàlla tuddee ko siraaj muniir, muy lampe torche bi nga xam ne bu lëndëmee ba nit mënatul gis, bu ko taalee rek niitu, mooy alquran. Tey nag adduna bi dafa lëndëm, donte du guddi, mooy lëndëm bi mooy réer bi nit ñi réer ak jaxasoo bi nit ñi jaxasoo ak bàkkaar yi nit ñi sóobu ba tey nit ñi gëlëm nañ ma xamuñu, xamatuñ fi ñuy dem. Ma ne solution ba ak lampe torche ba mënut a am loolu ci alquran. Ma ne jamono bi dafa yàqu bi nit ñi di wax, ma ne leen Yàlla njëkk a weddi wax boobu ci làmmiñu yonantu, mooy laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Bu leen ŋaññi jamono ndax Yàlla mooy jamono. Kon loolu li muy wane mooy nit ñi ñoo yàqu ci jamono. Ma ne nag pour nit ñi yàqu-yàqu boobu, problème posé na, mooy nit ñi dañoo yàqu ci jamono. Ban solution la ñu am pour nit ñi yàqu bi ñu yàqu ci jamono mu daj ba nit ñi ba ñu yàqu ci jamono ba tuumal jamono? Ma ne solution bu delloo suñu bopp ci alxuraan kese laa jàpp ne moo mën a nekk pour loolu mën a am. Ma ne nag delloo suñu bopp ci jamono, ci actuellement, delloo suñu bopp ci alxuraan, solution yi am, problème yi posé ci àdduna bi yëpp, alxuraan amal na ko solution, mais àdduna bi nanguluñu alxuraan solution ya. Ma ne leen xool leen ci jullit wala doomu aadama. Boo ne doomu aadama mooy gën a yaatu, mais boo ne jullit dafa am ñu mu tënk, am ñu mu bàyyi. Ku dul jullit rek bokkoo ca. Yonent bi dafa waxoon ni xaraamun alal mumini lil mumin salaas, damuhu wa maaluhu wa iraduhu. Mu ne araam na ci jullit ci moroom ma ñett: deretam dafa xaram ci moom mu tuur ko, deretu moroom ma; alalu moroom dafa xaram ci moom mu lekk ko te jox ko ci ndigal. Mu ni deru moroomam dafa xaram mu wax ci. Yooyu bi ma ko waxee keroog, ku nekk ci ñun xam nañu, bu waxuma jullit ñi, mais ñi nga xam ne du ñu ay jullit sax, bu ñu sàmmante woon, ñun ñi nga xam ne nekkuñu ci diine lislaam, bu ñu sàmmante woon ak lii may bëgg a wax ni, mooy ku nekk fexe ba bañ a tuur deretu morom ma, ku Ku nekk fexe ba bañ a yàq deru moroom ma, ku nekk fexe ba bañ a laal alam moroom ma, àdduna bi jàmm rek moo fay am. Kon loolu laa jàpp ni kon solution yi nañ ko trouver ci Alquran. Léegi nag Yàlla waxoon ñu keroog ni: "Qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana." Yàlla mu ne yéen kaay leen ma won leen solution ya pour problème yi ngeen am, jafe-jafe yi ngeen am ci jamono, ma won leen solution mooy fexe leen ba bu leen ma bokkaale man Yàlla. Kon ndekete bokkaale Yàlla dina indi ay problème, dina Yàlla bu dee dañ ko bokkaale dana dugal ci nit ñi jafe-jafe yoo xam ne seen dund da doon. Xam nga Olof dafay wax ni bu ma mënul ci lekk ci ndab li naa ci def suuf. Yàlla du def loola. Yàlla buñ ko séddul ca ndab la, séddluñu ko ci ñam ba, du ci def suuf, mais dina fexe ba kenn du ko jariñu. Mais du ci def suuf, ndax def suuf ba iñaan lay doon, soxor lay doon, te Yàlla iñaanul, soxor, mais Yàlla day fexe ba kenn du ko jëfandikoo, ñam ba kenn du ko jëfandikoo, ku ko lekk ñam bi sax da lay tooke. Léegi nag Yàlla mu ni fexe leen ba bu leen ma bokkaale kenn ak leen. Mu ni nag encore fexe leen ba ki ma leen dénk, ma jaarale seen ñëw àdduna ci moom, muy yaay ak baay, ngeen ormal leen. Yàlla mu ni nag boo leen paree ci loola, ci ndey ak baay, ngeen ormal leen. Yàlla mu ne na ngeen fexe nag ba boo leen ormaalee ndey ak baay, ngeen tafti ki nga xamante ni moom laa leen booleel. Mooy Yàlla mu ne bu leen rey seen doom te ragal ñàkk tax ngeen rey ko, ndax bari na kuy jigéen ju foo caaxaan ba ëmb, mu dem faat ëmb ba, yàq ëmb ba, wala doom ji juddu mu xoj ko, wala mu rey ko, wala mu nga yooyu yëpp Yàlla préparé woon na ko ci aay bi, mu ni loolu bu mu am. Te loolu bari na léegi. Am na ñoo xam ne njaaloowuñu sax, dañoo nekk ci sëy, mais dañuy am doom ba pare faat doom ja. Ñenn ñi dañ koy laye ni waaw, njaboot bu bare du ma leen mën a yore. Ñenn ñi di ko laye ne xale yi léegi dañuy indi gàcce, nangam ak nangam. Mais yooyu yëpp du lay ci diine. Yàlla du ci d'accord mukk, ndax bu dee da nga ragal ñàkk, Yàlla nee na: "Laa taqtulu awlaadakum min imlaaq, nahnu narzuqukum wa iyyah." Bu leen rey seen doom ngir ragal ñàkk, man Yàlla maa leen di dundal, may dundal xale ya. Benn bi de def ni: "Nahnu narzuquhum wa iyyaakum." Yéen doom yi, man maa leen di dundal, di leen dundal yéen waajur yi. Kon dundu doomu aadama daal nekkul ci loxo nit, ci loxo Yàlla la nekk. Kon ñett yooyu la ñu jàngoon keroog ci leçon bi passé. Ñu ñëw ci ñeenteelu ndigle, digle yi nga xam ne Yàlla joxe na ko comme solution ci yàqu-yàqu yi am ci jamono. Buñ ci téye rek mën a jamono bi mën a yàqu-yàqu mën a deñ ci ñun. Yàlla wax ci ñetteel bi, ñeenteel bi, mu ni: "Wala takrabul fawahisa ma zahara minha wa ma batan." Fexe leen ba kenn ci yéen bu mu njaaloo, bu mu sàcc, bu mu fen, bu mu jëf ju bon yooyu nga xam ne dañ koy sibee nit, kenn ci yéen bu mu ko jëfandikoo. Bu juróomeel ba, Yàlla mu ne: "Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, zalikum wasaakum bihi laallakum taqilun." Yàlla nee na li gën a siiw ci jamono tey mooy crime wala agression wala rey bu façon bu mu mënti doon. Yàlla nee na crime dama ko condamné ci aaya bi, mu ne bu leen rey nit, bu leen rey bakkan. Yàlla nee na tere naa leen ngeen rey bakkan, bu kenn rey moroomam ci yéen. Lii est-ce que aaya bii bu ko ñëpp jëfandikoo crime dina am, agression dina am? Mu ni: "Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." Bu kenn rey bakkan boo xam ne Yàlla dafa aramal ñu rey ko. Waaw, bu Yàlla waxee bu leen rey bakkan bu ma tara araamal ñu rey ko, kon am na bakkan boo xam ne araamul ñu rey ko. Ban bakkan la? Mooy am na bakkan yoo xam ne boo ko defee ci diine, sharia nee na nañ la rey. Ma joxe ci ñaar rek ndax xataay temps bi. Mooy benn bi, bu dee da nga rey nit te tey ko, dañ sharia nee na nañ la rey. Kon bakkan boobu Yàlla terewul ñu rey ko. Mooy nga dugg ci diine, nekk ci lislaam, ba jammi jamono nga ne weddi naa diine, génn naa ci lislaam, damay nekkiwaat yéefar, ñu tere la nga tee, sharia nee na dañ la rey. Ak yeneen ak yeneen. Moo tax mu ni kon bu kenn rey bakkan boo xam ni Yàlla tere na ñu rey ko. Yàlla mu ni: "Zalikum wasaakum bihi laallakum tattaqun." Yàlla nee na lii ma leen digal di bu leen bokkaale ma, bu leen toroxal seen waajur, bu leen bokkaale ma, bu leen toroxal seen waajur, bu leen nu mu tudd, bu leen njaaloo, bu leen jur doom rey ko, bu leen rey bakkan. Yàlla nee na lii ma leen digal day ay digal la yoo xamante ni digal naa leen ko, mais boo leen ci téyee, Yàlla nee na ma yërëm leen. Kon première partie bi dañuy wax mbokk internet yi ñuy suivre, Yii am problème yi am ci jamono tey, l'islam amal na ko solution, mais ñun ñoo nangul jëfandikoo solution yi. Kon ci première partie bi dañu doon wax yooyu. Su ko def bu ñëwee ci deuxième partie bi rek, dinañ ko gën a yaatal, su ko def conclusion bi, incha Allah.